Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. De egsi ci penco gi tey jii di waxtaane rek waajalum tabaski gi ak Ablaye Diop. Moom bu ñu tollee ci jamono dafay am beneen liggéey ca boori Tilène, yëngu ci wàllu njaayum paaka meeg yeneen. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen jamono. Ak ñun ci jokkoo wi, kilifa gouverneur bu Ndakaaru, monsieur le gouverneur Alhassane Sall. Ñu ngi lay ziar bu baax, Sall.
Waaw, ñu ngi lay ziar, Assane, di la nuyu, di nuyu waa rajo bi yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf ci sa ànd ak ñun. Ni ñu ko waxee, ñu ngi ci waajalum tabaski gi, Ndakaaru ak ay chantier am, Ndakaaru ak akub xataay. D'abord, naka ngeen ci tëralee ci wàllu aménagement daral yi ak yan ñoo ci gën a fës, maanaam nu ngeen rëddee mbir yi ren?
Waaw, niñ ko daan defee rek. Mais aussi adapté ko ci contexte bi. Wax nga léegi Dakar ni mu xate. Wax nga également chantier yi nga xam ni am na fi, problème mu circulation bi, embouteillage yi. Alors ak travaux yi nga xam ni yi état la, yi collectivité territoriales yi. Donc yooyu yëpp dañu leen ci compte ba macha Allah am na ay points de vente yu nga xam ni ubbi nañu ko pour waajal tabaski gi. War ci def aménagement yi nga xam ni moom la fépp fuy mbooloo di daje. Am bu ñu war ko fa amal. Donc yooyu yëpp daal xalaat nañ ci ak waa ministère de l'élevage ak ñëpp ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci wàllu environnement ak cadre de vie. Ba incha Allah ubbi nañu point de vente yi, dinañ ko aménager pour accueillir ñi nga xam ni tey ñoo ko war a occuper. Def ci nag li nga xam ni moom lañ ci war a def ci wàllu commodité. Waaye itam ci wàllu sécurité pour véritablement accompagner opérateurs yi.
Kon ak dalal xel la jëm ci ñoom, ndax dégg nañ yenn ci teefanke yu doon, xaw ma ndax menace laa ko mën a tuddeem déet, ñu ne daal Ndakaaru bu fekkee ni lenn li soppeekuwul moom du ñëw, dañuy fexe dem ci yeneen gox. Est-ce que ay ndaje am na sa digg ak ñoom?
Waaw, ndaje non seulement am na suma digg ak ñoom ci wàllu CRD yi, waaye itam sa digganteem ak ñi nga xam ni ñooy wàllu ministère de l'élevage. Alors c'est vrai nag, avant loolu, avant lii di xew la, li nga xam ni xew na fi semaine ba la ñu génn. Muy véritablement lu nga xam ni kenn rafetlu ko. Ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Ci ni mu tërale ne wàllu ay manifestation yu jéggi dayoo, véritablement créé fi ay problèmes yu rëy. Waaw, bi loolu weesoog léegi, c'est vrai amaguñ ci ndaje, ndax fekk na booba jël nañu arrêté ba génne point de vente yëpp pare. Mais lu wóor ba wóor mooy heureusement sax lii nga ma may ni occasion la pour dalal seen xel ñoom ñëpp. Que nii ñu ko daan defee at yi weesu, bu soobee Yàlla, bu yokkuwul du wàññeeku. Ci wàllu commodité. Te tey ren sax.
Ñu leeral commodité yi mooy ñoom lépp lu ñuy soxla ci bërëb ba, wàllu leeraange gi, ndox mi, jotin weeg yooyu.
Waaw, dina am ndox bi incha Allah. Dina am courant bi. Am na sax yi nga xam ne day am ay poste avancé, poste médicaux avancé yi nga xam ne dañ ko fay def pour wàllu wér-gu-yaram bi.
Waaw, c'est important.
Mais itam aliment de bétail bi. Fi mu toll nii sax aliment bi commandé nañ ko. Ministère de l'élevage jël na décision dugal aliment bu am solo ci wàllu quantité fii ci région bu Dakar. Ba actuellement ni commande yi jàll na ba noppi, ñi ngi xaar rek livraison bi pour mën ko yóbbu ci kii. Donc
Te ci prix subventionné la bu nguur gi gàddu as lëf lañ leen koy jaayee.
Voilà, c'est ça, c'est ça. Mooy
Dama koy leeral pour mbokki teefaake yi, ñoom tam di wàññi xar yi, ndax xam ñoom dañ leen di defal toutes ces commodités ba pare ca duñu wàññi njëg yi.
Waaw, gis nga, boo gisee état def lii lépp, c'est pour que njëgu xar yi wàññeeku.
Oui.
Donc gis nga prix yooyu ñu leen di jaay ay prix préférentiel la. Lu nga xam ni véritable amul fenn. Donc daanaka moitié bi état moo koy jël en charge. Alors ñoom ñi ngi leen koy jaayee ci prix yi nga xam ni prix yu yomb la, macha Allah. Et puis quantité bu bëre.
Am na solo.
Boole ci aussi véritablement xam naa ni période bi aussi période sécurité dañ koy soxla. Bëgg aussi sécuriser point de vente de mouton yëpp yi nga xam ni créé nañ ko. Et au-delà de ces points de vente officiels également, lépp lu nga xam ni wàllu point de vente la bu ñu ubbi, muy yeneen point de vente yi ànd ci ak wàllu circulation bi, loolu lépp incha Allah. Bëgg nañ ci def ay effort ci wàllu kaaraange bu soobee Yàlla.
Très bien. Kaaraange gi, nit ñi tam boo koy wax dafay dañuy foog ni teefanke yi ak seen jur kese la, mais kaaraange askan wi tamit, askan wi il faut mu neex a gàddul kaaraange moom it, bàyyi xel boppam benn.
Yéen it naka noonu, parce que bëgguñu sax tiital kenn, waaye contexte bu ni mel, ay wuyu wane li ñu wane barki Dembo Ndiaye ci capacité de yàq ak coxor lakk et cetera. Kon fépp ñuy dajalooti war nañu ku ne ba xel sa morom.
Mais gis nga, kaaraange d'abord et avant tout sax communauté bi la. Alors ñoom ñooy première kii de kaaraange, ci ñoom lay jógee. Li nga xam ne nag da nga koy indi pour wàllu ay police, ay gendarmerie, ay truc, loolu yu ci tegu la. Mais tant que population bi seen bopp, su may wax nag kaaraange mooy wàllu prévention, wàllu également alerte.
Alerter.
Wàllu, waaw, sensibilisation.
Oui.
Mais aussi jël ay réflexes yu nga xam ni day tax ñu mën a sécuriser fa nga nekk, waaye itam di def wax. Gis nga premier motif ba nga xam ni mën nañ ko jàpp kaaraange mooy déjà la parole. Gis nga parole buy apaiser dafa baax. Waaye parole bi nga xam ni parole buy yee fitna la, parole buy jaxasoo la, buy jaxase la, parole buy yàq la. Loolu mooy insécurité bu njëkk. Boo ci jógee nag, maintenant sa comportement. Donc parole bi d'abord, ensuite comportement bi, ensuite comportement buy rassurer, comportement bu baax, comportement bu ñu wax ni kii comportement nit ku am yitte la ci wàllu civisme, wàllu citoyenneté. Maintenant nag, li ci des nag encadrement rek la. À maintenant mettre force bi. Parce que aussi sécurité ba d'abord et avant tout mbirum état la.
Oui.
Donc li ñuy wax responsabilité régalienne de l'état. Boo ko defee nag, loolu day ñëw complété.
Très bien.
Alors mais daal communauté bi ci ba seen bopp véritablement nañ mbir mi jukkee ci ñoom. Ñoom, gis nga, boo demee gox yi nga xam ni véritablement communauté bi ñoo taxaw sàmm kaaraange gi, sàmm seen force, sàmm seen nangam, yenn jafe-jafe yi doo ko fa gis.
Oui, dafay wàññi lu bari.
Day wàññi lu bari, waaye nag boo demee fu nga xam ni fii wax ji, fii saagante bi, yàqunte bi.
Non, wax ju bari moom, ñu baal ma, gis nga monsieur le gouverneur, wax ju bari àndul ak seetlu. Ko ku la gën a bari wax moo la gën a sàggan, parce que àndul ak seetlu. Nit, il faut ngay seetlu lu bees loo xamul, nga daal di relayer info bi, ah. Et cetera, et cetera.
Gis nga, defoon nañ fi concept sécurité de proximité. Yu mel nii la, gis nga, mooy moo jur affaire ASP yi. C'est-à-dire sécurité de proximité, c'est-à-dire day mel na ki nga xam ni mi ngi sa biir sa ci sa kër, ci sa gox. Kooku déjà mooy ki nga xam ni tey jii moom nga xam, moom nga miin. Alors di wax ak moom, muy jàppale la ci sa wàllu sécurité. C'est-à-dire pour indi benn confiance entre nit ki ak ki nga xam ne tey moom la ñu dénk sécurité. Alors loolu nag, soo ñëwee ci koñ, gis fa loo fa daan mosul gis, gis fa lu bees, gis fa ay nit ñu nga xam ni véritablement ñii ku leen xool, y a certains indices yoo nga xam ni mën nga am yaakaar ni ñii defuñu lu aar askan bi, wala di fa def yenn comportement yi, nit ñuy jël ay cocktail molotov di ko defar, nit ñi di leen gis, et cetera. Yooyu il faut que ñi di koy dénoncer. Alors di koy dénoncer nit ñi comme ça, police wala gendarmerie mën a def si liggéey bi ñu war a def, ba képp nga xam ne dafa bëgg a faagaagal sécurité askan bi. Alors ñu mën a def li ñu war a def.
Ñu gàttandu ko. Ñu jeexale, monsieur le gouverneur, ak wàllu njaayum paaka yeeg jaas yi. Mënut a ñàkk nag, ndax xam nga tabaski moom ak ku ne bëgg a tëralam xar. Effectivement, ensuite ay ndaw yi yëngu ngir seen doole. Mais il faut encadrer tout cela. Encore une fois, bëgguma nekk oiseau de mauvais augure, mais xam nga, waxoon magum waxoon naa ko gën xamoon naa ko, waaw. Xeexe loxoy nen daal moo ma gënal xeexe ay paaka ak jaas yi.
Paaka ak jaas yi. Gis nga, moo tax contexte bi doy waar. Gis nga, contexte su tabaski bokkul ak contexte li nga xam ni contexte ordinaire la. Alors wax nga ko léegi, nit ñi déjà bu ñu tolloo ci tabaski rek, seen xel yépp mooy wut xar. Mooy ñi nga jaaykat yu ndaw itam profité ci defar seen business. Dawal ko oto yi également profité ci, et cetera, et cetera, et cetera. Donc économie bi dafay dox dox bu am solo. Loolu moo tax buñ ca tolloo aussi nañu am yenn nañu am grandeur, ba yenn yi nga xam ne xëy na day yee fitna, di indi coow, ñu tegandi ko. Ay manifestation, marche, ay saagante, ay xastante yi dugg ci, et cetera, saay-saay yi dugg ci, et cetera. Xam nga fi mu toll nii, bu tabaski jegesee, Di nga gis ñi daral yëpp nit ñi di jaay ay paaka, ay jaas. Da nga sax gis ay ñoo xam dañuy dox di ko jaay. C'est vrai que yooyu yëpp amul solo, amul kii ni ñu koy waxeeti, amul.
Ah wóorul daal.
lu nga xam ni Wóorul, voilà, moo baa ngi noonu.
Wóorul De.
Wóorul.
Moom koy na jàmm rek di am.
Voilà, na jàmm rek di am. Donc daal véritablement la ñu xamoon mu jig ñu. Alors buñ ko wàcc.
Dëgg la, am na solo.
Nañ ci des. Léegi nag njaayum paaka yeeg et cetera ci kii bi. Effectivement le débat est posé.
Oui.
Alors danañ ci def liñ ci war a def ñun tam. Ñu ngi ciy waxtaan di ci xalaat boobu ba léegi, mais daal loo gis jàmm ko gën.
Dëgg la, jàmm gën.
Man daal jàmm moom gën ay.
Am na solo.
Waaw, nañu bàyyi xuloo beeg, xeex beeg, saagante beeg, agressé yi nag. Waaw, parce que aussi nit ku yor alalam nga ba ñëw bëgg ko nangu, tegu ko fenn.
Agresseur moom booy bu alkaati yi lijjanti, ndax ak bàyyil agressé moom dafa naan du wax gars yi li métier lañ ko def de. Gouverneur.
C'est-à-dire agresseur
moom kay ces gens moom il faut nga ñu dal seen kaw bu baax.
Voilà, ci bi may wax mooy bi nga xam ni dañuy profité ci ay manifestation. Alors.
Yàqkat yi.
Yow yàqkat ñëw fekk station jàmbur nga taal ko, muy sénégalais comme yow. Tegu ko fenn.
Ah vraiment.
Ñëw fekk sénégalais boo nga xam ni reyante na ba tëf boutique am, ah di jaay di daan dooleem, recruter yeneen sénégalais den fay weer. Nga ñëw song ko, yàq ko, sàcc la fa nekk, waxuñu dara, nga jël taal ko dem sa yoon.
Rafetul.
Finalement ñu ni la sénégalais koy def, finalement da ngay dem ba mu yàgg ni est-ce que nit ñi àgg nañ seen sago. Moo tax véritablement nañu li ngay def ni baax na, nañu continuer di woo nit ñi ci jàmm ak ci dal.
Am na solo.
Alors te nit ñi dem liggéey moo gën bàyyi sa morom mu liggéey ba am li mu am. Nga ñëw bëgg ko jël, bëgg ko kii, loolu teguñu ko fenn. Ñun nag, li nga xam ni moom la police war a def, gendarmerie def ko, bu soobee Yàlla. Ñi ngi ci, danañ ko gën a renforcer.
Incha Allah.
Danañu toog ci dëkk bi véritablement accompagner nit ñi ba tabaski bi passé. Bu ko defee effectivement lu ci des aussi ñu continuer ci ànd ak yéen bu soobee Yàlla.
Incha Allah, monsieur le gouverneur, Yàlla na ngeen ci am ndam ndax mooy ndamu askan wi. Jërëjëf Sall.
Merci.
Merci monsieur le gouverneur de Dakar Alhassane Sall. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci point de vente yooyu mu wax Ablaye, di daral yi, maanaam daral lañ ko gën a xamee, bokk na ci bu nu ubbi ca marché d'intérêt national bu Diamniadio. Ñu ngi ak njiit li, monsieur Mamadou Abdoulaye Mbaye. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Doyen Alaaji Assane, maa ngi lay delloo ziar.
Merci beaucoup ci ànd beeg RFM. Korite gi ay ndugg ngeen doon jaay, léegi boole ngeen ci daral. Daral nag dafa laaj toppatoo de.
Waaw.
J'espère que dina civilisé.
Déjà de xam nga marché d'intérêt national lépp civilisé foofu, Alaaji Assane. Di gërëm bu baax sama kilifa boobu, monsieur le gouverneur de Dakar, moom nga xam ne taxawaayam si marché bi saa su nekk ñu ngi koy gis. Donc pour wax la que effectivement xam nga korité bi nekkoon na succès vraiment. Man dama bokk si ñoo xam ne dama jàpp ni njiit na ngay doo tàyyi si jël ay initiative. Ku dul làmb doo daj.
Dëgg la.
Si contexte boobu noonu créé woon Korité du mine bi nga xam ne lenn rek moo ko tax a jug: accompagner consommer local bi, jàppale coopérative producteurs yi agricoles yi, jàppale consommateurs yi, jàppale askan bi. Boobu nu ko defee nag mu réussir, ñu ne nag kon échauffement bi dal na, léegi xaal mu xaw a dugg ci terrain bi, mooy tabaski bi. Parce que ñun sunu préoccupation mooy préoccupation président Macky Sall. Moom lan lay wax toujours? Noonu xool solution yu mun jàppale askan bi. Kon nag moo tax ñu indi marché bi nga xam ne normalement de particulier du fa dugg. Mais exceptionnellement fête yi dañoo constaté ni fête si ñëwee rek nit yi dañuy dugal ay galgal yu bëri yoo xam ne mujjantal bi si askan bi lay diis. Moo tax nag ñu ne voilà jaaykat.
Ñenn ñi, ñenn ñi, du ñëpp.
Waaw, ñenn ñi xam naa ñu sant Samb wala yooyu rek. Jaxate. Léegi ñu ne nag marché na korité bi doxoon na, mais tabaski bi nañ ko gën a organiser, mu gën a mucc ayib. Moo tax soo korité bi danoo jëloon rek ay producteurs dans le tas noonu, ne leen kaay leen jaay indi, mais nu gis ni daal sa spéculation bi am na lu ko lu si raxoon. Xam nga nit yi rek suñu gisee ñëpp di ñëw rek, dañuy am tendance di changer comportement. Ñu ne nag nanu defaraat suñu toogaay. Mooy lan? Tey du ñu lëkkaloo ak coopérative yi, mais dañuy lëkkaloo ak PACAO, liggéey ak coopérative de producteurs agricoles yi. Xam nga coopérative yi lu bees la lu état bi taxawal. Béykat yi dañuy lëkkaloo Nekk coopérative boo xam ne day am commerçant, day am béykat, day am femme transformatrice, nu am ay kayit structuré wu. Léegi nag coopérative boobu nag ren moom la ñuy ànd lëkkaloo ak ñoom ak PACAO. Ministère du commerce gunge nu si ak waa ARM, waa direction commerce intérieur, pour ñu indi soble ak pomme de terre ak ay produits yu doy, si quantité bu baax bu sell, si prix boo xam ne vraiment day nekk prix bu jàppandi bu baax.
Mais nag, monsieur le directeur, baal ma, ñan ñoo ci am droit jënd? Particulier yi wala nit ñi mën nañ jënd jaayiwaat?
Non, ñëpp. Affaire bi dañ koy ubbi, mais ñun luñ ci gën a jublu mooy dimbale particulier yi, nu am alternative.
Intermédiaire ba ñam.
Voilà, xam nga des fois soo amul pexe, yow da ngay daal di coincé. Mais nag tey dañuy jox population bi opportunité ne leen: ah, attention, am ngeen bërëb boo xam ne kat soo leen fa demee luy xew si marché yi du am. Parce que tey Korité Tabaski du mine bi, Alaaji Assane, prix yi dañ koy affiché à l'entrée mu leer nañ, amul sikki sàkk. Ñu ne pomme de terre kat nangam, soble nangam, nangam, nangam. Léegi nag loolu si amee nag askan bi seen xel day dal. Et puis avantage bi ñuy am mooy dañuy ñëw si benn lieu bu sécurisé, bu sûr, bu am cadre bu taaru, bu rafet, di nga xam ne dinañ mun course sans pression, nga xam ne nawet bi on sait jamais marché yi pëccoxoo yi. Loolu nag mooy lu bees li. Waaye nag lu ñuy ne ceebu jën moom jaga moom su si amee rek day daal di àla daw me jaga ren bi nag mooy xar yi.
Xar yi.
Te loolu nag dañ si sant gërëm président de la République, parce que moom xalaat bi si moom la jógee. Moom moo ne ah, comme que Korité bi dox na, waaye tabaski bi nan si toftal xar. Mu daal di bind ministère de l'élevage, nga xam ni noo si andi duñ si jàppale, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ministère de l'élevage saisir gouverneur, gouverneur dafa arrêté. Mu daal di nekk nag loo xam ne ñun tamit benn sas la bu beneen buy ñëw yokku, nu war a gën a fexe pour nit yi suñu ñëwee, lu sëñ Cheikh daan wax, benn xeer ñetti picc. Mooy da ngay ñëw jënd sa xar, jënd sa soble, jënd sa pomme de terre, jënd say banaana, say pomme, nga daal di aw noonu ñibbi nànk sa kër si sécurité ak dal.
Xar yi di yan xar la? Ndax xam nga fii Dakar dafa am ay xar VIP, am pël-pël yi nga xam ne da ngay ñëw rek daal di jël benn ci ay prix raisonnable. Yan xeeti xar la? Ay coggal yi la wala?
Donc xam nga marché d'intérêt national mooy waruñu beddi kenn. Moo tax ministère de l'élevage boobu nu waxtaanee nu ne na fa xar yëpp nekk. Xar coggal, xar yu baax, xar yu nga xam ne ku fa ñëw rek yow sa dafa nu mu sa poche nu mu toll rek. Yow di nga mën am li nga soxla si njëg bu jàppandi, si sécurité en plus.
Très bien. Marché bi dina ci gis boppam, parce que aussi xanaa dafa mel ni gis naa ngeen def entrée 200 francs CFA.
Oui, tout à fait. Xam nga bee passé danoo defoon rek gratuit, parce que xam nga bu ñu fàtte, Alaaji Assane, ni marché bi dafa toll ci phase promotion. Xam nga mooy marché d'intérêt national gulet nu am lu mel noonu ci Afrique de l'Ouest, dafa nit yi xamagun ko, miinagun ko. Léegi nag ñun doonoo ne comme que mesure réglementaire buy gën a fësal marché bi existé wul, mais ñun noonu wut ay stratégie yoo xam ne dañuy permettre na producteurs yi. Par ma jox la benn exemple, coopérative producteurs yu bokkoon ci Korité du mine bi, ñu ci bëri boobu ñu fa jógee noonu jël ay magasin. Xam nga tey nag coopérative de producteurs yi ñu ànd lëkkalool, ñu signé ak ñoom ay convention. Objectif bi mooy suñu génnee ci tabaski bi, ñoom ñëpp ñu daal di desandi ci marché bi, ndax ñam naa ko, neex naa ko, bàyyi naa ko, amul fenn. Léegi nag comme que ñoom de loin dañuy
Ça permet de ne pas s'éloigner de l'objectif principal du marché.
Exact, de l'objectif principal, parce que suñu objectif principal sax loolu la. Mooy nekk fii parce que producteurs yi dañuy seen marché bi rek dafa ne borom xaalis yee ko moom. Ñun nag dañ leen bëgg wan ni déedéet, lii yéen a tax ñu tabax ko. Mais nag comme que ñoom suñu làmbul duñ daj, nu yombaleen leen dugg bi. Comme ça nag suñu toogee nag ne ah nga te lii kat ñun la yellool. Ñu kon xaar nu toog jàpp ni continuer suñu liggéey. Et puis luñ si jublu aussi mooy toujours rek en période de fête, surtout jafe-jafe yu ñu génn si dëkk bi, nit yi ils sont stressés. Nu wan askan bi nii ñun kat état bi taxaw ne à travers le marché d'intérêt national ak ministère du commerce accompagner leen, jàppale leen, soutenir leen ba nu génn si période difficile bi. À partir de là nag nu daal di song liggéey bi définitivement.
Très bien, c'est important. Fii léegi lépp di mate ba ni nga ko waxee ci njàpp dalu gouverneur yëpp, camions yi, gros porteurs yi di nangu ñoom it di fa jaare si. Loolu lépp, voilà, Ndar xëyul sotti quoi la olof wax.
Waaw, Ndar xëyul sotti. Man maa ngi fàttaliku Yàggul dara rek at si ginnaaw. Bon, boobu marché bi, koo wax marché d'intérêt mu ne la luy loolu. Xam nga léegi ni ngi toog, marché d'intérêt national mi ngi commencé bokk si dundu population bi ak askan bi. Kon nag loolu day wane ni yoon bu ñu jël xëy na metti na, jëri na jafe-jafe, waaye ala kuli àll yoon bu baax bi lay nekk, te suñu góorgóorloo, incha Allah Yàlla dinañu jàppale.
Incha Allah, merci beaucoup, monsieur le directeur.
Voilà, maa ngi lay remercier bu baax, Alaaji Assane.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mamadou Abdoulaye Mbaye, di directeur général bu marché d'intérêt national ba ca Diamniadio. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Jeexale beneen sujet, damay dem xool sama xarit, sama rakk yi Thiès, ndax ñoom ñu doon wax ci wàllu grève bi bàyyi nañ comme déet, dellu nañ, parce que composition yi tàmbali na. Di leen xelal rek, ñun ñii di seeni mag jaar foofu ca lycée Malick Sy, éviter leen di ñàkk atum njàng. Atum njàng moom, muy année blanche di boo redoubler moo ca yem, doo ko mën a dabu wala du yomb ci sa àddina. Kon wax dëgg Yàlla, bu leen ko ay caaxaan ñàkkloo. Monsieur le gouverneur bu diwaanu Thiès moo ne ci téléphone bi, Alioune Badara Mbengue. Ñu ngi lay ziar bu baax, Mbengue.
Ah, maa ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Nu ngeen mujjee ak sunu rakk yi foofu, aux dernières nouvelles?
Ñu ngi ci de, am nañu.
Ñu ngi ci composition.
Grande majorité moom ñu ngi composé.
Ah, très bien.
Ñu ngi composé. Donc te loolu moo gën. Loolu moo gën. Loolu moo gën parce que vraiment, comme ni ma ko waxee démb, période bii ñu toll nii, semaine bii rek moo ci des pour ñu mën a dugg ci examen yi. Te dañu war a calculer ne ñi nekk classe d'examen dañuy soxla seeni dossier pour bu ñuy dem examen. Ku def troisième, dañuy soxla sa dossier pour que boo demee ñu xool yow sixième ba troisième li nga fa def.
Ah oui.
Lan la boo fakka solo examen, ñu ne ah, kii kat dafa fakka solo, mais liggéey na lu nga xam ne nii peut-être bu ñu ko mayee benn point wala ñaari point mu jàll. Kuy def baccalauréat nag ci la gën a amee solo. Parce que dossier de bac, sixième ba terminal, note yi nga am yépp dañ ko ciy def. Boo ñëwee baccalauréat, parce que nit ñi li ñuy fàtte mooy baccalauréat mooy premier diplôme enseignement supérieur. Office du bac moo koy organiser. Donc kuy ñëw di candidater pour bac, ce dossier day ñëw. Bu ko defee ñu xool boo amee quelques tolof tolof, ñu ne ah, kii mën nañ ko bàyyi mu dem, parce que nag vraiment boo seetee sixième ba terminal, liggéey na liggéey bu nga xam ne nii war na lii peut-être erreur la. Mais fekkee amoo dossier.
Waaw, amul dossier de.
Kenn xamul li nga liggéeyoon lan la.
Dëgg la.
Mais boo tolloo ci diggante yooyu, dañ lay bàyyi dossier bi daal, maanaam moo lay rammu. Moo lay rammu. Moo lay rammu pour nga jàll.
Am na solo.
Soo ko amul nag, ah, boo amul nombre de points yi doy, mais duñ la bàyyi nga jàll.
Maa la ko wax.
Loolu dafa am solo. Ensuite leneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñooy def terminal dañuy soxla ay prescription. Dañuy soxla prescription ñi nga xam ñoo bëgg a jàngee Bitim réew.
Bëgg a dem bitim réew.
Wala yenn école yu mag yi. Dañ lay laaj prescription. Pour na laaj la prescription nag, balaa école tijji, dafa am dañ lay laaj say bulletin seconde, première, terminale. Su fekkee nag yow say camarades mayuñ la nga am say bulletin terminal, presque sa àddina day xaw a yàqu. Parce que doo ko mën.
Dëgg la.
Te ci yu mel nii ci lañ la ko yàqale. Donc ñi nga xam ne
Mais ñoom xale yi li ñu doon jàmbat bokk na ci seen morom yi ñu téye yooyu, est-ce que saafara am na ci?
Ay nañ leen.
Libéré nañ ñëpp.
Thiès moom, Thiès, procureur Thiès démb ci guddi bi ma ko waxee daf na ma amul kenn ku ñu téye. Ku ñu téye ci commissariat yi wala ku ne ci prison. Élève te mu nekk élève. Amul, amul. Ma la ma rassuré.
Oui.
Ma woo le procureur de Mbour, wax ko yenn ñaar, mu ne ma ñaar ñooñu bu soobee Yàlla dafa guddi. Mais ñaar ñooñu su fekkee ne loolu ñu wax am na, dinaa ko régler.
Très bien.
Donc lay amatul li ci des, ñoom ñu ne pare wuñ. Pare wu ma nag, man loolu moom mën laa mënul dégg.
Non, élève moom du ne pare wu ma. Parents d'élèves itam xam naa ñu ngi ci de, ñu ngi leen di jàppale yéen.
Waaw, ñu ngi ci parce que parents d'élèves yi démb ñoom ñëw.
Xale yi léegi dañoo am fit sax de, xale buy taamu ay waxtu dem defi examen.
Ñun ne ñemewuñ ko. Ñun ne ñemewuñ ko woon.
Waaw, bu njëkkaan da ngay xaar bis ba rek nga solu dem nag, waaw.
Ñemewuñ, ñu ne dañu am composition tardé sax, tardé tardé. Doo ko ñu ne la 8 heures la, 7h30 yaa ngi ci classe di xaar.
Ah, war nañoo gën a góorgóorlu ci diggante bi aussi. Il faut reconnaître que am na ressort yu tëb yu bari quoi ak suñu doom yi.
Waaw, lu bëree lu bëree.
Waaw, nañ ko nangu rek ci wàllu éducation quand même. Munoo xëy jour composition nga gis sa doom ci kër gi mu tëdd yi nelaw ca.
Waaw.
Ubbi woo kaaba ga ni ñu koy waxee.
Way, parents yi. Parents yi ñoo war a saytuwaat xale yi bu baax. Parce que xale muy ëllëg. Xale mooy ëllëg. Ñun suñu wàll presque weesu na. Xale mooy ëllëg. Wax ma nu say xale mel, ma wax la ëllëg nu sa réew di mel.
Dëgg la.
Waaw, loolu c'est connu.
Na solo.
Donc parents yi ñoo, à commencer par man. Par man. Par man, parents yi ñoo war a xoolaat bu baax Seen doom yi. Di leen saytu. Man doom du ma të, du ma la jur ba pare nga may të.
Vraiment.
Mënul ne jur la ba pare ragal la. Mënul ne.
Léegi solution interne bi nag am na au moins pour ñu xam ko ñoom xale yi nga xam ni seen xel dellu seegul, ñu xam ni may nañ leen quand même ñu gaawantu rek dabu wala amul solution boobu. Dégg naa nga évoqué ko ci journal.
Waaw, loolu démb la. Ñi nga xam ne nii démb dañ leen perturbé parce que boobu jëlaguñ ay mesures draconiennes. Ñooñu laa wax ne à l'interne. Ci journée boobu, d'après l'inspection, mën nañ xool comment régler ça. Mais au-delà dafay jafe. Benn glissement bu ci amatee rek day jafe parce que ñoom nee nañ du ñu pare pour mën a remplir dossier yeeg yëpp, pour mën ko présenter à l'office du bac dans le cadre de l'examen.
Dëgg la.
Donc lu ñu ci tegaat rek day impossible.
Ah, léegi kon nañ xam ne ils jouent leur avenir ah.
Ah, man de li ma la wax c'est clair. Man nag, ce matin j'ai fait le tour. J'ai demandé à l'inspecteur de continuer. Nañu continuer évaluation yi. Ah, ku ñëwul nag ci évaluation yi, ah, yaa xam noo koy layee.
Très bien.
Parce que mu am ñu def évaluation moo gën kenn deful évaluation.
Oui.
On sera tous coupables.
Évaluation moom mënut a ñàkk ci njàngale sax.
Ah, mënul ñàkk. Su ñu ko deful, on sera tous coupables.
Oui.
Waaw, donc moo tax ma ne nañ def évaluation ci ñi bëgg a ñëw.
Très bien.
Ku bëggul ñëw nag, ah, xanaa peut-être yow da nga am noo ko layee, man de.
Ce serait dommage.
Ñun fekk ñun li ñu war a def, ñun def nañ ko.
Jërëjëf, monsieur le gouverneur.
Voilà, merci.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Mbengue, di ziar Cheikh Anta Diop bu baax ak waa Thiès. Ni ñu koy waxee rek, xale yi wax dëgg Yàlla, xëy na buñ ci tollee nag doo ko gis léeg-léeg, mais ati njàng yeeg tardé gi moom, après suba suba ngay comprendre. Noonu la ko rappeurs yi waxee, Ablaye, parce que parfois il faut leur tenir leur propre langage ñu comprendre. Suba ngeen di comprendre ku leen dugal ci ak tardé ca moom defar avenir am. Mag ñi leen ci dugal, ils ont leur avenir derrière eux. Waaw, yéen seen bopp la seen avenir nekk seen kanam, te dañoo toll ci jamonoy lijaasa ak xam-xam. Waaw, lijaasa ak xam-xam ak métier. Waaw, boo ca mënul nag ci ñett yi benn moom, ah, say mbir du neex a lijjanti de. Mooy waral sax léeg-léeg nga mere ku la deful dara, jël ay doj di ko dóor nit ñi, ak fekk nit ñi réaliser nga koy taal ak waaw, fekk yaa tooñoon sa bopp ca départ ba. Du ñëpp nag, am na yu moom dogal Yàlla la, kenn du may sa bopp. Ñu yendu ak jàmm.